Ya malikul haqu ala ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Mu ne loolu tax mu ne Bakiri ay su cubug wi ji si laak jay la ñes borom wenn xeet wi seede leen ne moo di min ka Seydi Barhama ne nen bu jare junne ñes cuuj sa jarta xayma sikar leen jëmmi xaarif mbir ya day leer. Seydi Barhama ne maa da Yàlla, maa di yonant, maa di Seexu Tijaan, ndaw lu jaaxal kuyel ma Jóob. Seydi Barhama ne gàññ naan nañ ca leer ga ba mandi ñes dootuñ fàtte Yàlla, xul walaaw doy na xaatir. Seydi Barhama ne jëkkoon naa fi ñes kenn du ma jiitu, Yàlla waxul loolu, Aadama fi jiitu yonneen. Seydi Barhama ne xare Badar deret ja ca tuuru ba lépp baawaan won ma góor ga waroon sariyaan. Seydi Barhama ne xuloo faan ma ñes tontu waxul dëgg, bàyyi leen seen.
Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq. Am mbégte lool si kaddu waa Daahiratul Miftaahu Saxda si sunuy mag yu fi teew, sëñ Aliou Fall ak ñi nga xam ne tamit sëñ Caam Diouf, ñoom ñoo fi mag yi, ñi fi des ñooñu samay rakki lanu. Kon su ma tuddee ñooñu rek, ñi fi des man dinaa leen yóbbaale. Ci seen kaddu ñu ngi sant mbooloo mi, di leen gërëm, di wax ni Oslo day mënuñu leen a fay. Waa Oslo mënuñu leen a fay. Na suñu xoolee dëgg dëgg dëgg, li ñuy def day, ku xool mbooloo mi da nga naan naka lañ ko mëne, waaye ku ñemee def laa déey. Kon ñi nekk suñu ginnaaw ñoonu jox fit, looloo tax lu ñuy def duñ ci xalaat. Te fi nu taxaw nag muy yoon wi muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, lambatu wunu ko, lu nu xam la, lu nu dund la, si lu nu juddu. Mën naa wax ni sax su ma doon wax bu wér, jaamu Sëriñ Tuubaa la ñuy doon. Ma doon wax lu wér, ñun jaamu Sëriñ Tuubaa la. Na si sa la ñu juddu, sunu maam fa la ñu fekk, ñun ñëpp fa la ñu nekk. Kon mënuñu def leneen lu dul liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon ñun ñii nga xam ni ñooy Daahiratul Miftaaxul Saxada, te sëñ Aliou Fall mi ci sunu mag, defe naa ni suñuy woo xale yi di leen wax kaay leen nu liggéeyal Sëriñ Tuubaa, waxuñu ko ngir sunu bopp, dañ koy wax ngir njariñ, te njariñ li defe naa duñ leen si ëppale. Na xéewal bi suy wàcc ñun ñëpp a koy bokk. Kon dañ leen di woo si liggéey bi nga xam ni mooy Daahiratul Miftaaxul Saxada. Sëñ Saliou Mbàkke moo nu ko tuddee, jox nu ko, te Miftaaxul Saxada am na ñu ko tekkee caabi texe, buntu texe, am na ñu ko tekkee yoon wi, waaye lu si mën a am rek texe la jëm. Kon nanu laxasaayu waat, nanu laxasaayu waat, xam ni fii nu nekk mënuñu fi def lenn lenn lenn. Soxla yi bari na, bëgg-bëgg yi bari na, waaye nag nu dagg tuuti suñuy jot jox ko Yàlla. Na Yàlla la ñuy wut, dañ ko jaare si buntub Sëriñ Tuubaa. Kon mbokk yi, xale yi nga xam ni ñooy wuyoo waa kër Xaadimu Rasuul fii, jërëjëf Sëriñ Bamba, Sëriñ Bamba amul moroom, yomb na lool. Jërëjëf Sëriñ Bamba, Sëriñ Bamba amul moroom. Waaye nag damay dégg nu naan lu ma Sëriñ Tuubaa defal, waaye nag lan lanu defal Sëriñ Tuubaa ñun? Li ma Sëriñ Tuubaa defal yomb na, ok, loolu weesu na, mais yow lan nga defal Sëriñ Tuubaa Xaadimul Rasuul? Kon foofu lan war a taxaw. Xam naa ni tey wax ji du gudd, waaye nag daan ci def tuuti teylu ne bésub tey bi dafa am ku ñu ko duppee, koo xam ne bi ñuy tàmbali màggal fii si bis màggal yi njëkk yi ñu def fi waa Italie njëkk si ñëw, daf si bokkoon, daan àndal Sëñ Thiam Baye Fall bee, defe naa war ngeen ko fàttaliku yéen waa Oslo, mu daan takk laxasaay gi njool ni sëñ Naar, daan interview di jël caméraam ak rajoom di ko jox ñu bari ñuy wax. Sëñ Naar Ngeer mu wàcc liggéey daaw, te mu nekk koo xam ne dafa amoon njàmbaar si xasaay yi. Mu daan dagg yitteem, dagg bëgg alalam lépp di ñëw fii nii daal, nanguwul dégg ñu naan Norvège kat ñoo ngi fay defal bisub sëñ Touba, mu toog Italie di ko xool. Mu daan jënd ay xasaay bari, li xasaay ñu njëkk am sax ci xaalisam la jëloon bind jënd ko muy naar. Kon kooku sëñ bi bëgg nañu nu fasaaleel ko si guddi gi nii. Te tamit am na sunu mbokku taalibe boo xam ne tamit ñu koy wax Baye Jaxumpa, da doon ñëw Sweden la nekkoon. Si yoon bi muy ñëw ñu téléphoné ko, xamal ko ni ko waajuram bu góor dafa wàññeeku. Est-ce que ah sëñ bi li moom est-ce que ñun am nañu droit jël ko wala am nañ si ndigal? Ba kat dafa ña nekk Italie, nekk fa si daayira ba fa nekk fa sëñ Ndaar daan yëngatu, te xasaay yu bari mu ko daan jënd, muy nuur moom ñu defar benn bu am solo ñu koy wax nuuru daara nii, ñu jël jox nu ko addiya nii. Moom laa doon laaj sëñ bi est-ce que ñun am nañ droit jël ko, waaye nee na mën nañ koo jël. Waaye sëñ bi nga ñaanal na ci xaas, defal na ci xéewal ba nga xam ni bu ñu ko jàngee ci barke xasaay bi suñu borom faj aajo yëpp zaahiran wa baatinan. Waaw, amaat na tamit suñu jigéen yoo xam ne tamit soxna Mbay Umi Mbay, moom it waajuram wàccoon liggéey ci diggante bi. Def naa nu fasaale ko tamit si barke xasaay bi ak alxuraan ji ñu ko jàng ak salaatu yi. Loolu laa bëggoon a njëkk a ubbee. Su fa jógee nag ñuy soog a présenté d'abord bala ñuy def la ñi nga xam ni ñoom ñoo teew fii. Ki jiite jataay bi, ki nga xam ni moom mooy Serigne Touba fii nu toog nii di Serigne Chérif Mbacké, moom mi def naa dootul gan fii, ñun ñëpp xam nañ ko, di doomu Serigne Fallou Mbacké. Kon moom mat na place bi, mooy doomu Serigne Fallou di sëtu Serigne Touba. Amul jot nag parce que bi nu koy xamal mbir mi mu ngi woon Amérique, programme am chargé na trop, waaye bëgg nu ak cofeel gi mu am si ñun ak kiiwal nu yërëm nu sax laay wax si nu néewee, mu ni daal du ngeen yëngal lenn te du ma teew na fi mu ne nii suba dafa war a dugaat dem Angleterre. Kon moom amul jot, waaye fexe na ba dugal ko ci rek ci xat-xatal ko ci biir. Kon sëñ bi ñoo ngi lay sant di la gërëm, di ñaan suñu borom ci barke sa barke maam taxawaay bi yàgg, nga yàgg noo jiite, yàgg fee teew, te suñu borom yokk xéewal, yokk wér gi, yokk kattan gi, ba li nga bëgg a liggéeyal sa maam nga matali ko ci barakatu Rasulullah, barke xasaay bi. Xam naa suñu jugee foofu Imam Seydi moom mooy dalal ay ganam. Loolu mooy baaxu fii na mooy imam bi. Imam foo ko dégg moom mooy jëwriñu rasul fii sax ba tey mën nañu wax loolu. Imam bi mooy jiite jumaa ji. Kon ñun ñii ñëpp si moom lañ tënku, ñu nekk Oslo, muy suñu kilifa. Dina kilifa gu yaatu dënn nag, ku yaatu ginnaaw, koo xam ne tamit dëgg-dëgg uuf na ñëpp, parce que fii boo fi gisee amul kenn ku fiy coow mbirum tarixa. Te loolu suñu sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke wax na si loolu, bi mu njëkkee toog loolu la wax. Waaye Yàlla def na ñun waa Oslo loolu yàgg nañ koy dox, amul affaire tarixa, ñëpp dañu gëm ni rek benn rasul bi, te loolu lan woote, te noonu la ñuy doxee. Moom mi tamit mu jiital ñu ci loolu. Kon fii loolu moo fiy dox, ku si xewle rek ñëpp ñëw, doo xam kan mooy kan. Kon sëñ bi, sëñ Tamsir, nga xamee ko noonu, fii moom loolu am fi, dafay fekk ni rek bis bu nekk comme ni nga ko waxee am na ku ñu koy jagleel, looloo tax. Waaw, Imam Seydi, xam naa su ma paree fii ci yow laa ñëw. Léegi am nañu fi tamit sëñ Mahmadan Mbàkke, moom it di sëtub sëñ Touba, moom moo war a def waxtaan wi. Sëñ Mahmadan def naa moom it du gan fii, sëñ Mahmadan yàgg na fi teew, moom it sunu sëriñ la, sunu soppe la.
Moom mooy def waxtaan wi, xam naa bu paree gën a présenté boppam. Moom do surtout Maam Thierno Ibrahim la, waa Daaru Muxti. Moom dafay doon sama sëñ ñaari yoon ba ñetti yoon sax. Sëñ Mahmadan, sëñ Sam Diop mi ngi fi. Sëñ Sam Diop moom tamit def naa waa Oslo xam nañ ko, moom moo jiite kuréelu bi nekk Italie, di kuréel yu bari yu lëkkaloo. Moom yàgg na fi teew ak mbooloo mu yaatu. Defe naa ñun sax mën nañu wax ni ñoom ñoonu won yoon, moom ñoom ñoonu won yoon. Moo tax tey jii représentation bu mu taxaw nii, ma ne ko bii day nekk la loo xam te ni mbégte la, na tey jii da nga ñëw taxaw xool xale yi lan la ñuy def. Waaye xale yi tamit defe naa Sëriñ Cheikh bi ma toogee nii mu ne ma njàng mi de neex na. Kon dafa mel ne examen bi ma leen waxoon démb, tey ngeen leen def examen, kon paas ngeen examen bi. Parce que sëñ surtout sëñ Fallou, sëñ Touba di doomu sëñ Fallou taxaw ni njàng mi neex na, kon def naa ni paas ngeen examen boobu. Kon moom boobu moom amatuma lu ma fay wax, na bëggoon naa leen xëcc ba sa kanam sax, waaye sëñ bi joxe na note bi, kon moom kon paas ngeen ko. Waa Sweden, sëñ Balla moom it mi ngi si kaw toog, moom mooy jëwriñu Sweden, mooy jëwriñu Sweden. Xam naa après dina si jox ay kàddu yi wax si. Ah, am nañu tamit keneen ku nekk si kaw koo xam ni moom it moom jëwriñ la si wàllu aada wala administration, parce que moom bokk na si ñi teewal Sénégal bitim réew. Kilifaam moo ko yónnee di ambassade du Sénégal boo xam ni ku bees la ci ambassade bi, waaye mi ngi nekk Hollande, mu nekk am yitte, ku bëgg sëñ bi te ku fonk Sénégalais. Parce que jamono ji ñu ko bindee lettre xamal ko ni ko dañu am bisu Cheikh Ahmadou Bamba yàggul, mais dafa daal di téléphoné ni monsieur Ndiaye demal teewal ma foofu. Moom mooy consulat Sénégal bu nekk Hollande. Monsieur Ndiaye ñëw teewal ko, moom moo nekk ci kaw dina ci jël kàddu. Monsieur Ndiaye ci sa njaboot jullit yi ñu jóge Sweden, Danemark, Finlande, kon ñooñu ñëpp tamit ñu ngi ci biir. Xam naa Iceland, waaw. Kon monsieur Ndiaye ñoom ñëpp ñoo ngi ci biir. Defe naa ni fàttewuma ci keneen foofu ci kaw, ñooñu ñëpp daan ci jël waay. Ah waaw, ñooñu foofu laa jëm. Ñooñu kay dafa am beneen njàngat bu ma ci am, parce que ñooñu dan ma yokk Pastef, dan ma yokk Pastef, parce que dañu am gan yoo xam ni ñoom ñoo ngi jóge ba Canada, di ñaari soxna yoo xam ni man li ma gën a yokkee figure mooy ni ñun dañoo toog ci réew mu tuuti di sant Serigne Touba, ndekte ay milliards, ay millions yu nit ñu ñuy déglu. Parce que ñoom nii Canada sori na, waaye dañu am seen waajur bu jigéen boo xam ne mi ngi dëkk Belgique ak bu góor. Waaye waajur bu jigéen bi nekk ku sopp Serigne Touba ñoom ñëpp, waaye mu ni daan topp ci programme Modou Mbaye mi nii daan ñëw di xool bisu Serigne Touba bi, di ko yónnee ci télévision bi. Bisu xasaay bi seen waajur bu jigéen boobu su fonk ko lool, sopp ko, di ko xool ba amoon mbébét pour ñëw Norvège, Yàlla def mu génn àdduna seen waajur bu jigéen boobu. Ñoom ñu jógee Canada ñëw defal ko ba yóbbu ko Sénégal, parce que si waa kër sëñ Saliou Mbacké, sëñ Cheikh ñu nañ ko indi. Ñoom nag yéene boobu tamit bi leen ko sëñ bi waxee, ñu ni kon dañuy fas yéene ñëw Norvège bokk si loolu. Loolu dafa nekk beneen njàngat, dafa nekk beneen njàngat. Kooku dafa ñu gën a ñun soññ bi mooy li def leen ndànk kat, lii ngeen di def kat dootul yéen dong, kon àdduna la. Kon ngeen bàyyi xel, ndegam ñun ñoo ngi def, xëy na xamuñu li ñuy def, waaye ñu nekk ci biti fonk ko ba mu jaral leen jël seen alal def seen lépp jóg ñëw, ñooñu tamit kon war nañu bàyyi xel bu baax. Muy ñaari soxna yee toog, xam naa ñoom sax dëgg-dëgg du ñu bëgg ñu leen di wax ñoom ñooy kan, waaye nag ku def lu baax tamit fokk ñu joxoñ. Kon soxna Bintu, yow soxna il faut ñu wax ko, ngeen jégalu nag. Dëgg-dëgg du loolu sax, waaye ñëwaat ak seen alal ju bari poste ni dañ koy joxe. Dama bañ sax parce que dama am kersa, waaye ñoom it fan ma tënk ci Sëñ Tuubaa lañ tënk rek, ñoom it taxaw ko ni moom lañuy ci Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal. Xam nga kooku tamit doo ci mën dara. Yéen ñu ngi leen di sant bu baax, di am yaakaar nag ni sunu mbokk yi nga xam ni ñun ñi suñu bopp ak keneen ku ko dégg di nga bàyyi xel ni ñun li ñuy def kon làmbatuwuñu ko, li ñuy def lu wér la. Kon jërë ngeen jëf.
Am nan tamit suñu mbokk yu jóge ba Iceland, ñooñu sëñ Daouda mi ngi fi, moom yàgg na fi ñëw, sëñ Daouda. Waaw, def naa sëñ Chérif mi moo ubbi daayira ba ci Iceland. Kon moom at bu nekk daanaka day teew. Sëñ Daouda vraiment kontaan nañu ci teewaay bi. Waaw, Cheikh Samba Diarra Mbaye, waaw. Ak sa dégg nga, dégg nga, dégg nga, dégg nga, dégg nga. Waaye nag looloo ko war moom. Fa ma waxoon sa biir rek, xëy na li ma dala ko dal. Loolu moom amul bañ, il faut que mu def loolu. Cheikh Samba Diarra Mbaye ñun ñëpp xam nañ ko. Di sant sama mbokk Italie, ñooñu mënuñu leen fay. Sëñ Sam, sëñ Sam, il faut que ñu sant leen, parce que yéen day mosu leen lii nu def nii tey ba waa Sweden toog guddi gi tey jii. Lii nga ma waxoon ne sëñ Bara ñu ngi ñaan ba nga xam ne bis dañuy ñëw rek toog di leen seetaan. Te xale yi lii nu def nii ba sëñ Chérif ni njàng mi neex na, kon dafa mel ni yéen seen liggéey foofu tamit suñu borom nangu na ko. Waaw, kon ñu ngi lay sant bu baax, kontaan nañu foofu trop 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 trop. Yàlla na Yàlla fayal boppam ci barke xasaay bi. Xam naa ni maa ngi bëgg a gudd, parce que ku bëgg a wax lépp dafay jël temps, loolu dafay bari. Di sant nag mbooloo mi yëpp. Am na spécial koo xam ni defe naa xëy na moom it bëggul nu tudd ko, bëggul nu tudd ko. Am na koo xam ne sax nee na dafa jóge Sénégal parce que bis bi la soxla, bis bi moo ko ñor, mu jóge Sénégal. Am nañu suñu mbokk moo xam ne tam jigéen la, Paris la jóge, soxna Diop, mi ngi fële sa ginnaaw. Moom it dafa dégg bis bi rek mu ni fu mu jaar ñëw fekk ci bis bi. Ñi si ñi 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 nu ñi nu soññ ñëpp dafa bari ba nga xam ni boo bëggee di lim guddi gi da nga fay yàgg. Sunu mag ñi nga xam ni mooy président association sénégalais yi, moom it dafay taxaw dina wax ni dëkkuwaay bu leen si xalaat. Waaw, lu ñëw na ñëw, naa ko dégg rek, dinaa leen jox dëkkuwaay. Xam nga loolu tamit beneen soññi la. Waaye moom it xam naa consul bi laay jéem a wax foofu ni ko sunu mag ji day yéen liggéey ba ngeen waroon a def moom mi ngi koy def. Kon ñu ñaanal ko rek taxawaayam yàgg, parce que moom représenté na fi waa Sénégal di dox loo xam ni ambassade bi rek ñooñu ñoo ko waroon a dox. Ñu vraiment ñu ngi koy sant di ko gërëm. Kon grand, vraiment sant nañ la, gërëm nañ la. Xam naa loolu bëggoo ko nag, waaye nag nga jégal ma si loolu. Loolu moom maa gëm mu def ko. Am na sunu yaay yoo xam ne tamit mag lañu dëgg-dëgg. Man dama doon ñaan sax ñoom ñu toog sa kër ga téye ko dinu ñaanal, parce que seeni tànk dëgëratul, waaye sopp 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 sunu borom, sopp yonent bi ba tax na nee na ñoom ne mënuñu ko def fenn te duñu kot koti ba ñëw. Suñu ñaari yaay lanu, di suñuy goro, di suñuy soppe dëgg-dëgg. Aji ndooy Aja, du ma bëgg sax léeg-léeg di leen tudd parce que day mel ni damay tagg sama bopp na yéen dëgg-dëgg samay goro ngeen. Xam nga téye sa goro di ko tagg day mel ni da ngay jël màggal gi lépp yamale ko foofu. Waaye maa ngi jégalu si loolu, sëñ Fall, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Bëgguma koy def nag, waaye xol mo léeg-léeg foog nga def, mën da ñàkk. Ak saa sëñ Fall jox na ma si ndigal. Kon ñu ngi leen di sant bu wér a wér a wér a wér. Na bi nu ubbee jumaa ji yàggul, waaye dañu ni kat comme que ñu ngi def bisu Cheikh Ahmadou Bamba te am nañu jumaa ju bees, fële ko ñuy dem di luyee ji feneen di def, nanu fexe def ko fii. Te ñoom it am nañ si Pastef goo xam ni liggéey bi parewul sax, waaye ñoom dañ ko gaawantu ngir bisu Cheikh Ahmadou Bamba bi mën a nekk. Loolu tamit mbégte la, kontante la. Kon sëñ bi, bis place bi day tey ji lañ fi njëkk a def bis bu mel nii. Kon loolu dañ koy bàyyi sa loxo, nga ñaanal nu suñu borom defal na ci tawfeex, defal na ci jàppandal, boole ko ci jumaa ji mu gën a nangu, te mu jur ay jumaa yi jumaa yi jumaa yi jumaa, te lépp luñ fi julli mu nangul na ko, lépp luñ fi ñaan mu nangul na ko. Te imaam bi tamit suñu borom defal ko fan wu gudd ak wér ak jàppandal ak tawfeex ci barakati rasool, barke Xaadim Rasool. Xam naa ni naa bañ a guddal lool. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waa Oslo jërë ngeen jëfati, waa Oslo jërë ngeen jëfati. Suñu jabar yi nag ak suñu jigéen ñi ñoo nekk ci mbir mi, waaye bëgguñu leen tudd benn par benn di wax, foofu day mel leneen.
Waaye gis nañu seen liggéey ki tax ñuy def muy Cheikhul Xadim, Xadimul Rasul, gis na leen. Yàlla na leen fay yéen ñëpp, kenn ku nekk. Ku nekk xam na sa yéene, tàmm na sa xol, mu fay la li nga bëgg lépp zaahiran wa baatinan ci barakat rasulillah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Seen tur la ñuy waxee sëñ bi, di leen nuyu, di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo toog ak ñun ci taabal bi fii. Sëriñ Cheikh Mouhamadan, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jaajëfal rek, di leen masaw coono. Suñu xarit la, suñu mbokk la, suñu am di jàmm la, suñu sëriñ la. Sëñ Saam, jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen nuyu, waaye di teg nuyoo seen loxo itam ngeen àggale ñu ko si suñu imaam, suñu sëriñ di sëñ Fallou ca Brescia. Niñ ko fi daan defee daal, sëñ Baara, ñu ngi fàttaliku bi ñu njëkk a tàmbali fii, ñu sëñ Baara tudda di kuréelu Sweden, ñu doon ci kër fii, ñoom lañ fi njëkkoon a am, ñoo ma ko fi tàmbali. Yàlla def mbir mu yokku, kuréelu Italie Brescia tam ñëw, ba Yàlla def mu ñoo tollu fii tey. Bon nag, alhamdulillahi alladi bi ni'mati tatimmu salihat. Waaw, sëñ Lo, waaw, suñ tuddee waa Sweden rek, alhamdulillahi, yow la ñuy wax ak ñu ne sa gannaaw. Bon nag, alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla def ren ji tam, macha allahu tabaraka arrahman, consul général du Sénégal bi nekk Holland, ambassadeur bi ebal ko mu ñëw toogal ko fii, toogal fii Sénégal yëpp. Bon, ñu ngi leen di nuyu, Your Excellency, di leen bismillah. Mais comme niñ ko waxee rek, ñun suñu kaddu fii tey kaddu cant rek lay ne. Ñu jógee yeneen réew yi fi sëñ Baara tudde yëpp, Scandinavia, Northern Europe, ba Canada, ba Italie, Angleterre, fu mu di doon rek, jaajan jëf, yal na leen Yàlla fayal boppam. Yal na yonent gërëm seen jëf, seen taxawaay, waaye yal na ko sëñ Tuubaa tam gërëm. Sëñ Baara, ci gàttal rek, yaakaar naa daaw ci waxtu wi, ci guul ya fële ca xool ba ñu nekkoon, macha allahu, waxoon nañ fa mbiru taxawal kër Serigne Touba. Biñ ko waxee, kilifa yépp dal di ànd, ma dal di topp seen kaw, yëgal mbooloo mi ne kër Sëñ Touba de mooy néegu Yàlla, te néegu Yàlla mooy kër Sëñ Touba. Foog naa Yàlla firndeel nañu loolu. Daaw lañ ko fi waxoon, ren ji Yàlla def jumaa ji, Yàlla def ko muy suñu bos, néeg bi Yàlla def ko muy suñu bos. Jotaay ju mel nii, ñu ngi ubbi jumaa ji motul weer sax, bii mooy bu njëkk biñ fi am ci jotaay bu mel ni muy bési Sëñ Tuuba. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf yaa aji, jërëjëf, alhamdulillahi. Bon, daairatu Miftaahu Saada, foog ñu delloo leen jukkal, seedel ko waat sëñ bi comme niñ ko baaxoo di ko ko seedel. Sëñ Baara mi ci jiitu, sëñ Faal, suñ ñaari goro yi nga xam ne ñooy magi daaira bi, di magi jumaa ji. Waaye comme ni ko sëñ Baara waxee, sëñ Caam itam di suñu beneen goro, ñoom sëñ Shuayb, di leen sant, di leen gërëm rek, di wan sëriñ bi ne ndigal bi nga leen bàyyee ba tey si lañ taxaw, musuñ see wàcc abadan, te incha allahu yaakaar naa duñ ci wàcc abadan.
Muy fa ñu jógee doon fay luwe, fi ñu Yàlla may nii muy suñu bosu bopp, seen taxawaay amul wàññi waay, yokkute rek lañ si gis. Bon nag alhamdulillahi rabbil alamin, yal na leen Yàlla fayal boppam, yal na sëñ bu mag bi gërëm seeni jëf. Seen Tamsir nag, suñu mbokk mi am na kàddu yu mu fi yëkkati sànq gannaaw bi mu ñu zikarale zikar yu neex yooyu. Yàlla def na man mu ndaw mi toog seen kanam, suma waajur bu góor moo seen Tamsir mi ak yaa aja ndey Caam mi ñoo bokkoon sëriñ, ñoo bokk sëriñ. Waaw, ngir xaritu benn bakkanam doon sëriñam bu ko jox wu de sëñ Aliou Fall mufti, bokkoon néegu cheikhul islam la woon. Suma baa jooju nag ñëw yëkkati ma man bi ma matee dal daara, fi ñu bindee suma loxo di kër suma baay Aliou Dieng, jokk si maam Abdul Aziz Sy Dabakh di waa kër maam Alhaji Malick Sy. Waaw, waxi Tamsir, Cheikh Tamsir bi sëñ Baara doon déggal fii, moom laa bëgg a dëgëral rek. Sëñ Aliou Fall mooma ñoo bokk ci ñi nga xam ne si ñoom laa gën a taataanee xam-xam. Gannaaw ba ma dalee daara ci kër suma baay Aliou Dieng di jawrenu maam Cheikh Abdoul Aziz Dabakh. Yàlla def suma baay booba ci moom la doonee itam téere bi ma njëkk a jàng, xamee ko sëñ bu mag bi, sëñ bu baax bi di Cheikhul Khadim, Majma'i Nurayni fi Fawaidi Daarayn. Ci suma baay laa ko amee, ci moom laa ko jànge, te taalube Cheikhul Islam la woon. Ci jàngum xam-xam boobu mu ñëw yëkkati ma waat, teg ma ci loxoy doomu mufti bi nekkoon Casamance Marsassoum, askano ci dëkk bi ñuy ooyee Fuuta Tuuba ci Guinée Conakry. Nga xam ne ñaari Tuuba yu mag yooyu lañ am ci West Africa, Fuuta Tuuba ci Guinée Conakry ak Tuuba Mbakke ci Sénégal. Ci mbaaxu Yàlla suñ borom bi may jël werd, Yàlla def ganni shérif yi daan ñëw suñu kër, daan fay dal di waa kër Cheikh Mahfouz Abba, jokk ci Cheikh Saadu Abihi, ci ñoom laa ñu jële werd. Bon nag alhamdulillahi rabbil alamin, Sénégambia benn bopp la, kenn mënu koo xaaj ñaar. Waaye tariqa yi fa nekk yëpp itam yëpp benn bopp lañ, kenn mënu koo xaaj ñaar. Laa ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah moo boole ñëpp te kenn jàmm. Wa ma dalika ala Allah bi aziz. Bon fi ñu tàmbalee kaddu bi rek, sëñ Baara fa lañ koy delloowaat, fa lañ koy daanale, di sant di gërëm, waaye di wane rek suñ mbégte, di wane suñ kontaante, di gën a feddali, di gën a dëgëral, gën a wane rek ne alhamdulillahi, Cheikhul Khadim ni'matul baraya, néegu Yàlla ngoog, néegu yonenta ngoog, waaye kër sëñ Tuubaa ngoog. Jazakumullahu xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Maam Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Serif Mbàkke. Su ma ko tuddee yóbbaale na taalibe yëpp. Waa dëkk bi it di ci jiital rek Imaam Seydi, mu mel ni su ma ko tuddee ñu jóge ci dëkk bi yëpp wala ci gox bi yëpp dugg nañ ci biir. Damay bañ a guddal ndax guddi na, Sëriñ Mahamadan mi ngi fi di suñu kilifa, ñu bokk barab bu ñu bàyyi ko. Liñ war a wax yépp moom danañ ko bàyyi mu wax ko. Xanaa ñaari baat li ma ci wax rek mooy man soññee rek laay mën a def, jiital ko ci sama bopp ak sama mbokk taalibe yi ma sañ a soññ, rawatina waa dëkk bi ak waa gox bi yépp, ni ñu koy waxee Scandinavie yépp. Di leen xamal rek ni fàttali li ñu boole mooy diina lislaam. Bañ ci jógee ñu tënkuwaat ci Sëriñ Tuubaa. Ci biir Sëriñ Tuubaa googu mu mel ne dafa am lu ñu tànnal muy xasida. Kon man foofu rek laay soññee. Bu ma nee xasida nag alxuraan moo ci jiitu ndax mooy ndeyam. Kon mu mel ni bisu tey bii rek dafa am lu mu bëgg a wone, ndax gis ngeen mbokk italien yi niñ fa daan teewe, te suñu borom ren wuute lool ak nam daan amee, nga xam ne loolu coobare suñu borom la. Mu mel ni ko sëriñ Baaram da koy waxe woon sànq, dafa mel ni kon da ngeen doon def benn lu ñuy wax examen. Li ma bëgg a wax rek moo di mbir mu baax boo ci nekkee di ko def, yamaleel bari ga mbooloo mu bari ma ak mbooloo mu néew ma ci pas-pas, ci pasteef ak bëgg ak jéem a jëf. Kon loolu mooy li nga xam ni ñun ñëpp ci lañ war a tënku. Kon dafa mel ni la Cheikh Abdou Lahad waxoon rek dafay dellusiwaat. Dafa waxoon ne am murit ne ci barab dafa mbooloo ak dafa kenn ñoo war a yem ci moom képp. Lam bëgg a wax foofu rek mooy nit ki fu mën a nekk rek war naa jëfe lépp lu man te tàmbale ko ci yéeneem ak pastéefam ak bëggam. Ba boo gisee ku la jàppale nga na ca ak ñoom, boo ko gisul nga na ca yow rek. Te xam ne la ci am solo rek mooy Yàlla na ko suñu borom nangu. Kon nag ñu ngi soññ suñu bopp, di leen soññ, di leen waxit ni na ngeen fexe ba mu yaatu, ba mu gën a yaatu. Kuréel yi maanaam fu kuréel mën a am ci réew yi leen jege na fa am, ndax nee Europe def, su ma waxee Europe maanaam Italie ak France ak Espagne ak xeet yu mel noonu, ba dëkk bu nekk ay kuréeli kuréel am fa, nga xam ne bu ñu am bisu xasida ñoom kese sax mën nañ koo saytu ba mu mat. Kon suñu sañan tamit wet yi lépp, wet yi yëpp tamit loolu dana fi am. Dem leen tamit nag ñu wéyal loolu. Di leen fàttali bisu xasida Italie le 23 septembre fañ ko def woon daaw ci Fiera Malpensa, ñu ngi ci woo ñëpp, di ci séentu ñëpp itam. Kon man du ma guddal, dañuy sant suñu borom rek, di amit mbégte lool ci barab bi ñu teew tey. Na xam barab bañ daan teew daan nañ fa am mbégte lool, ndax wuute lañu ko woon ak sunu kër yi ñu bàyyi ko wala kër Sëñ Tuubaa yi ñu bàyyi ko. Waaye nag li nga moom, ndax Cheikh Abdou Lahad dafa waxoon ni li nga moom ak li nga bokk ak li nga doonul dara. Kon li nga moom danga koy téye bu baax ak sa fukki loxo, xam ni yaa ko moom. Fexe jamono joo nekk ngay jéem a defar. Li nga bokk nga di ca diisoo ak ña nga ko bokkal ba juboo ci. La sa yoon nekkul nag sa yoon bañ caa nekk. Kon nag lii nga xam ne ñun ñoo ko moom nañ ko téye. Téye gi nag yéene baax na lool, ndax mooy tax nit ki mën a jëf jëf ju rëy, mooy taxit mu mën a sell. Waaye nag yéene kese taxawalul dara. Nañu xam ni barab yi fuñ ci mën a nekk am na lu tax ñu mën caa jot, te loola mooy li ci suñuy jiba. Te bu ñu waxee ne Sëriñ Tuubaa mooy suñu njiit ci lépp.
Gis mag ñi taalibe yi nañ daan doxe démb, lu sëriñ masaan bëgg dañ ko daal di def ci jamono yam ko soxlaa. Kon na yet nañ gën a góorgóorlu ba lii nga xam ne noo ko bëggal sëriñ Tuubaa te fekk sëriñ Tuubaa bëggan ko, mu mel ne sëriñ Mouhamadou Mourtada lépp moom la, ndax moo ko daan soññee. Te jamono yi ñu koy soññee ñi aman xelu doomu aadama rek jàpp nañ ne loolu sax munta ne, waaye gis nañu bi nu ko amee ñun ñëpp xam nañ ne mun ñu ko ñàkk. Kon nag barab yooyu ak barab yi benn barab bi rek la. Kon nan fexe ba fii nañ ci góorgóorlu bam lew ñu domm, ba lu ñu fi soob man ko fay def ci waxtu wu ñu soobee te mu dëppoo ak sart réew mi. Ndax Sëriñ Mourtada daana wax loolu, lépp lu ngeen def nañu ko dëppale ak sart réew mi ngeen nekk, ci ndigalu Sëriñ Tuubaa la. Kon nag li ci suñu jiba yi nañu ko génne defaat ko ci barab bii ngir nuñ mën a def ba mu mat nañ ko def. Li ma bëgg nag man ci samay wax moom fi laay yemale. Ñi fi nekk kenn ku nekk na daal di làmb léegi lu ñu tàmbalee liggéey bi def ko ci sëñ Mahamadan door wéyal waxtaan bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, sëñ bi ñoo ngi ziar, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbooloo mi ñëpp, imam ak ñi fi teew ñëpp. Tey di la di indi yóbbante nuyoo ak ziaru ambassadeur Momar Diop bi nga xam ne moo nekk Sénégal te couvrir pays Scandinavie. Diplomatie dafa am ay règles, moom affecté nañ ko fi mais présenté gu lettre de créance am, donc mënut a ñëw fii def fi ay activités. Mais bi mu jotee invitation bi il y a moins de 5 jours la ne ma kat demal nga teewal ma fa. Donc loolu doon nga tax mënutoon a ñëw, mais incha Allah fas na yéene beneen yoon bu ko defee. Li may wax rek di continuer, suñ mbokku sénégalais de l'extérieur dafa métti, parce que nekk réew jàmbur bëgg a vivre sa diine ak parce que sénégalais bu nekk yaay sa propre ambassadeur, parce que ku ci nekk ni la tubaab yi gisee fii noonu la ñuy juger sa réew. Donc ñu ci suñuy activité de tous les jours ñu fàttaliku ne ñun suñ réew la ñuy représenté, dañuy juger suñ réew ci luñ mel. Donc ñu gën a góorgóorlu ci loolu. Ministère affaires étrangères aussi dafa am lu ñuy wax, nee nañ ñu ambassade mënut a nekk fu nekk, fu ngeen dem fexe leen sukkandiku ci association yi, ci daayira yi. Donc te liñ gis fii Oslo moom, sëñ bi li nga wax rek, Abu bëggul ku ko tudd, waaye vraiment mu ngi def liggéeyu ambassade ak waa daayira bi ak ñi fi teewal ñëpp daal. Am na lu may terminer aussi mooy démb ba tey bi ma fi ñëwee dafa am lu ma neex, parce que fu ma gis Sénégalais gis naa Gambien ci wetam, te vraiment loolu fii gis naa fi benn affaire la boo xam ne il faut ngeen gën ko cultiver. Am na lu xew suñ diggante ñaar réew yi, xëy na ñu bëri xamuñ ko. Diggante depuis temps Senghor ak Daouda Diawara dañu signé woon benn accord boo xam ne fépp fu ambassade Sénégal nekk te Gambie amu fa ambassade, ñun mën nañ leen a defal ay këyit. Fépp fu ambassade Gambie nekk te Sénégal amu fa ambassade, ñooñu mën nañ leen a defal ay këyit. Donc loolu aussi lu jar a xam la. Imam nga jottali ko suñ mbokk yi, xëy na léeg-léeg ñu am urgence war a dem Gambie, amuñ passeport jeex, ñun mën nañ leen a defal sauf-conduit, laissez-passer boo xam ne mën na leen yóbbu ba Dakar, te Dakar ku fa dem mën ngaa dem Banjul dem sa yoon. Donc yooyu yëpp ay accord la yoo xam ne pour wane diggante ñaari réew yi ni mu mel. Kon donc ñu gën cee góorgóorlu daal. Foofu laa yem, di leen sant di leen gërëm, merci.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin alhaadi al amin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi yëkkati sama kàddu ci turu Manhaju Suluku Diin bu Touba Sweden, ci turu sunu jëwrin Sëriñ Mamadou Sène ak sëñ Kémo Cissé, mu boole ma ak mboolem ñi nga xam ne ñoo jóge Suède ñëpp, ñu ñëw fii teewal leen fi. Di jël nuyoo boobu te muy nuyoo bi nga xam ne moo gën a sell ci nuyoo yi, te moom la suñu borom digle ñu di ko jokkalante ci suñu diggante ñun jullit ñi, te Yàlla gën ñoo xam li ci nekk ci jàmm ak yërmande ak barke ba tax mu sant ñu ko. Kon loolu Yàlla na tuuru ci ñun ñëpp. Nuyoo boobu ñu ngi ko yëkkati di ko teg ci loxol Imam Seydi, di ko sant ci kàddu yu rafet yi, mu tegal na ko ci loxol sëñ Baara, mu tegal na ko ci loxol Sëriñ Sërif mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko fan gudd ànd ak wér gu yaram, te tànk yi nga xam ne moom lay doxal Sëñ Tuubaa di ko ci liggéeyal ci àddina bépp, Yàlla defal ko ci ngërëmul Cheikh Ahmadou Bamba ak ngërëmul Sëriñ Fallu way juróom. Ñi ko xam ñëpp safoo nañ ko. Di jàllale nuyoo bi ba ci Sëriñ Mahmadan mi nga xam ne moom Sëriñ Basiru Anta Ñang, moom maam Cerno Birahim di rek Cheikh Ahmadou Bamba, di sama sëriñ, ndax maam Cerno moo jàngal Sëriñ Matar Binta sama maam, kon sama sëriñ. Di ko nuyu, di ko siyaare bu baax, di ko sargal ci liggéey bu rëy bi nga xamante ne mi ngi koy def ci média bi, rawatina ci xasida online, di yee jullit ñi, di yee taalibe yi. Liggéeyu Sëriñ Tuubaa ñor ko, waxtu wu nekk mu nekk ci guddi ak bëccëg, du ci tàyyi. Kon ñu ngi ko ci ñaanal loolu, Yàlla na ci am ndam, ñu am ko ci ñun ñëpp ci daraja Sëñ Tuubaa mi muy liggéeyal, am ci ngërëmul maam Cerno ak Sëñ Tuubaa. Di nuyu Sëriñ Sam Diop lu bari te di ko jottali suñu cant ak njërëm ak ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ca Italie. Di nuyu monsieur Ndiaye mi nga xam ne moo doon premier conseil ambassade bi te toogoon fii léegi, ak wax ju rafet ji nga xam ne moom la wax, ñu bàyyi ci xel ñun ñëpp ñi nga xam ne ay Sénégambien. Di nuyu waa dëkk bi nuyoo bu jot, bàyyiwuma kenn. Di nuyu Serigne Daouda Mbaye mi nga xamante ne tas na ak moom, mu jóge ba Islande, ñu jokkalante ay kàddu weccee yoo xamante ne fas nañ yéene buñ fi jógee daayira gën cee liggéey suñ diggante ñun ñi ak waa Islande. Ñu ngi koy bëggee bu baax ak ñi nga xamante ne ñoom la àndal. Di nuyu daayira Mawaahibu Naafi bi nga xam ne jóge na ba Örebro ñëw ànd ak sëñ Souleymane ak sëñ Ousmane ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp. Kaddu yi sëriñ Mamadou Sène mi suñ jëwriñ ak sëñ Kémo Cissé, ñoom ñoo ma waxoon ne su ma dikkee naa leen ko jottali. Man nag xëy na jëmm mën naa wutu jëmm, waaye xëy na la nekk ci seen xol ak seen xel man lépp mënuma ko sotti. Kon lu ci manqué na ngeen xam ne ci man la, waaye du ci ñoom. Xëy na buñ fi teewoon ñoom danañ am yéene ak wax ju rafet juñ gën a mën a jot li mbooloo mi judul li may wax. Waaye ñoom liñ ma yónni woon mooy ginnaaw buñ nuyoo daal ay cant lañ ne moon naa ko jottali mbooloo mi, jottali ko waa Norvège. Xamal leen ne bu sëñ Baara yëkkatee kàddu wax ba noppi mënoon nanoo ba ne wax ndax benn lan, kon kàddoom doyoon na sëkk suñ kàddu. Kon ñoom defuñu lu dul di sant. Nee nañ nag li nit li ko war a tax a sant bari na, waaye nee na buñ ca génne woon yii rek dana ko jar. Te mooy Yàlla bind gim ñu bind, te mbindeef yi mu bind yëpp mu sàkk mu tànn ñu ci def ñu nit, defuñu leneen. Ci biir nit ñooñu am ci ñoo xam ne nanguluñ Yàlla, ñun mu boole ñu ci ñi nga xam ne gëm nañ ko nangul ko, kon loolu war nañ cee sant Yàlla. Bokk ci ñi nga xam ne Yàlla daf leen a xamal ba noppi teral leen, ndax wa allama al aadama asmaa kullaha ak wala qad karramna bani aadama. Kon teraanga jooju ak xam-xam boobu nu suñ borom def ba tax nu nangul ko gëm ko, kon war nañ cee sant Yàlla bu baax a baax. Sant gi nag la ca gën bu ñuy sant Yàlla di sant Sëñ Tuubaa ci bis bu mel nii, nu delluwaat ci bayit wee nga xamante ne bind nañ ko fee, doy na sëkk. Kuy sant Sëñ Tuubaa di sant Yàlla nga sant ne, ndax sëñ bi kat daa xaaj nit ñi ñaari xaaj, ñenn ñi ñooy ndaw ñi, ñenn ñi mooy ñi nga xam ne weesu nañ ndaw. Ndaw ñi lam leen digal ma nga nee mooy fa kullu man baadara waxtu siqar ilal huda staraaxa fi waqtil kibar. Képp koy ndaw mi ngi lay ñaax ci nga góorgóorlu ci sax ci ak njub, boo ko defee boo màggee da nga noppalu. Képp koo xam ne nag dem nga ba passé ak ndaw passé na ci yow, mooy lam la dab lam la digal mooy nga dabaatal. Waaw, wa man tadaaraka alladi qad faata min al laga wa amara al awqaata, waaye ci lan bi tawbati nasuhi wal iqbal ilal ilahi faasa bil kamal. Képp koo xamante ne weesu nga ndaw, nee na lim lay digal mooy nga tuub, nga dabaatal la nga xam ne faatoon na la, te mooy nga def ko ci tuub gu sell, jublu ci Yàlla. Nee na nag loolu mooy ndénkaanam, képp ku ko def da nga texe àddina, da nga texe àllaaxira. Te loolu yaakaar naa sëñ Naar Nger mi nga xamante ne moom lañ tudde bis bii, di nga koy ñaanal Yàlla na tase ngërëmu sëñ Tuubaa. Misaal la ci woon, sëñ Tuubaa def naan ku def nangam am nangam, moom nag defoon na lii sëñ Tuubaa wax, te gëm nañ ne itam am na ko, ndax am na ko fii bi mu daataan dem. Ñi nga xamante ne ni ñoom la doon liggéeyandool ci ay tubaab, Ñoom sëñ Sam, ñoom ñi ñoom ñëpp nekkoon Italie, mën nañ koo seede bu baax ne citoyen exemplaire la woon, doon koo xam ne dafa intégré woon ci société bi mu nekk te yàqalu ko woon ci li mu doon liggéey Serigne Touba dara. Doon technicien ci rajo bi, di jiite xasaayid yi, mel noo xam ne waxtu woo gisee xam ne murit saadix ngi nii, te yàqalu ko ci li mu war a doon ci biir société bi mu nekkoon Italie, di liggéey ci commune bi mu nekkoon, te yàqalu ko ci dara. Kooku lii sëñ Touba waxoon pratiqué na ko ba xëy doon ci exemple. Kon bu ñuy sant sëñ Touba, dañ delluwaat ci li nga xam ne sëñ Touba moom la ñu sant, te mooy jéem a góorgóorlu sax ci ak njub. Cant googu nag mooy li nga xamante ne ni moom la ma samay kilifa yóbbante woon. Leneen li ci des mooy ñaan goo xamante ne ñu ngi koy jëmale ci mbooloo mi, te mooy ñaan Yàlla jullit yi, Yàlla boole leen, sàmm leen te taxawu leen ba fañ bëgg a àggale lislaam ñu àggale ko fa. Sëriñ Imam Seydi wax na léegi lu am solo ci kër gi, nga xam ne nee na kër gi mooy kër sëñ Touba, te wax na dëgg, ndax sëñ Touba bi mu seetee ba xam ne suñu borom dafa xool àddina li fi nekk lépp, la fi Yàlla moomale boppam dong mooy la jël léppam dugal ko foofa, ndax wa annal masajida lillahi la Yàlla wax. Sëriñ Touba itam ba mu xoolee ba xam ne Yàlla jàkka yi dong la fi tànn, la ñaan Yàlla ne ko waccaxal buyooti yi kullaha masajida yaa naafiyan man la yakunu sajida, maa ngi lay ñaan sama kër yëpp nga defal ma ko ay jàkka. Kon jàkk kër sëñ Touba la, kër sëñ Touba jàkka la. Ci biir loolu nag ñi ngi yëgal mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew ci turu Serigne Mamadou Sène mi nga xam ne mooy président daayira bi te yebal ma fii ma ànd ak mbooloo mi. Ginnaaw bu ñu rafetloo seen taxawaay ci liggéey bi ak njàng mi lépp, macha Allah. Nee na le 30 septembre incha allahu ci Stockholm am nañ fa bés boo xam ne bésub Cheikh Ahmadou Bamba la. Bésub Cheikh Ahmadou Bamba nag ñun ñaari at yi weesu yëpp dañ koo soppi woon, dañ ko daan def, ndax dañoo bëgg kërug Serigne Touba ca Stockholm. Ci biir loolu ñu ne nag li nga xam ne moom lañ naan sasoo di ko def ci sunu Cheikh Ahmadou Bamba, at mu jot mu nekk nañ ko sasoo, waaye buñ ko sasoo ba noppi nañ ko jël def ko ci compte bi ngir jënde ko kër Serigne Touba. Loolu lañ def daaw, moom lañ fas yéene def ren. Bu ko defee buñ dikkee xéewal ya fa nekk ci suñ poos lañ koy génnee waate def ko fa, jàng fa alxuraan, durus fa xasida, kuréel fa, ñaaxaat mbooloo mi ci loolu. Ci biir loolu Serigne Ablaye Diop mii mooy ki nga xamante ne mooy responsable projet wu kër Serigne Touba gi foofu. Reçu yi nga xamante ne moom la ñuy jaay di ci barkeelu mi ngi ak moom, képp koo xam ne bëgg na cee barkeel na ko ci def. Waaye ñu ngi leen di ñaan ñëpp, képp koo xam ne mën na ko mu ñëw ci bis boobu. Bis boobu bu dikkee ni ma leen ko waxee rek, dañuy soññee ci kër Sëñ Touba gi, ndax daf ñoo yitteel lool ba tax ñu bàyyi activités yi nga xam ne moom lañ doon def at yi yëpp ngir jublu ci loolu. Ndax day farata ci ñun ñu dajale njaboot yi fi nekk, mag ñi ak gone yi, jàngal leen diine, jàngal leen lislaam, bañ xam fu ñu teg seen tànk, ndax àddina dafa nax lool. Te lii may wax sëñ Mahamadan mii xam na ci dara, ndax bis bu nekk émission bi yëpp ci loolu la ko jëmale, di ci yee nit ñi. Xam ngeen ne àddina lëndëm na lool, te fi mu ne ñuy réerale bari nañ lool, ba tax na ñun war na noo jàngat suñ diine, jàngat suñu tariixa, jàngat suñ sëriñ, ba tax nu xam fu ñuy teg suñu tànk. Ndax ñun ñi nga xam ne dañuy tuddoo sëñ Tuubaa kat, war na noo xam fu leer fi sëriñ Tuubaa nekkoon. Bis bu nekk ma dégg nit ñi naan sifaasu saarixil murid yi, muy jikkoy murid saarix bi ko sëñ bi di lim, ñeenti jikko la limoon. Waaye nañ xam ne sëñ bi ñeenti jikko yooyu mu limoon benn dong moo ko ci ñor, te mooy ba ko ñaareel. Ndax bi mu njëkkee daf ne nit ki boo bëggee xam ba xam ndax murid saadix nga am déet, na nga xool ba xam ñeenti jikko yi nekk na ci wala déet. Ba ca njëkk mooy na nga bëgg sab sëriñ ba bul ko yemaleeg dara. Ba ko ñaareel mooy nga topp ndigal bàyyi tere. Waaye nañ xam ne topp ndigal bàyyi tere boobu mooy li nga xam ne moo ci ñor sëñ bi. Ndax sëñ Tuubaa amuti ndigal, ndigal Yàlla la am, amul ay tere, tere suñu borom la am. Waaye dafa xam ne nit mënta topp ndigal di wattandiku tere bu fekkee bëggul ab sëriñam. Looloo tax comme sëriñam a koy digal, ñu bëgg mu bëgg sëriñam ba du ko yemaleeg dara. Bu ko defee bu ko digalee ndigal la, ndigal la yomb ci moom. Ñaar yi nga xam ne ñoo ca topp yooyu day yàq topp ndigal ak wattandiku tere, te mooy bàyyi gaaral ci ndigal. Sëñ bi digle nga naan sëriñ bi lu tax mu wax nangam ak mënoon naa wax nangam, bu ne woon nangam lay gën. Beneen bi ci des mooy nga bàyyi sa tànn yow ci sa bopp, dugal ko ci tànn sëriñ bi, nga xam ne yow moomatoo sa bopp, waaye sa tànn da nga koo jël nga dugal ko ci tànn sëñ bi. Boo seetee lu njëkk li day tax Topp Yàlla ak wattandiku ay tere mën a nekk. Ñaar yi ci des day yàq topp Yàlla ak wattandiku tere. Waaye sëñ bi dëgg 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 li ko ci ñor mooy topp ndigal ak bàyyi tere. Kon loolu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di woo ci bis boobu incha allahu, bu soobee Yàlla incha allah. Képp koo xam ne jóge na fii bu jokkoog sëñ Bara Mbegere, wala bu soobee Yàlla bu noppee mu jël numéro sëñ Amet Mar mi nga xam ne moom lañ dénk ci lépp loo xam ne moo aje ci daayira yi nekk bitim réew incha allahu. Bu soobee Yàlla kon dana ci mën a xam nu muy def ba agsi incha allah.
Itam mbokki daayira bi yëpp ci turu Sëriñ Baara Mbegere ak Sëriñ Soxaybu Ndooy, Sëriñ Sam, Sëriñ Caam Juuf ak Sëriñ Fall ak ñi ñu ko bokkal ñëpp. Di nuyu itam mbokk taalibe yi fi teew yi ñu fi dajal ñëpp, bàyyi ko Suède, Sëriñ Ahmed Maar ñoom ak ñi ñu àndal ñoom ñëpp, ak ñi bàyyi ko Islam ci njiitu Sëriñ Daawuda Mbay ak ñi mu àndal ñëpp, ak bokk yi bàyyi ko Italie nga xam ne naka jekk ñoo daan bokk ñoom liggéey bi, njiitu Sëriñ ci njiitu Sam Diop. Di sant ñëpp, di sant bu baax it ñu doon jàng xasida yi ak ñi fi jël kàddu ñëpp. Di nuyu tamit soxna yi bu baax a baax, di leen nuyu ak mbokk ci Norvège bi teew yëpp, di seen mbokk yi diine lislaam ci kër gu ñu mën a bàyyi ko, ndax lépp benn la. Ñu siyaar ñëpp. Di nuyu Sëriñ Mouhamadan Mbàkke. Waaw, muy li mu wax dëgg Yàlla mënu ci teg dara, ndax matale na lépp. Waaw, te moom nee jàng na ci lu bari. Waaw, te it moom nee na jàpp na ne ñu bari jàng nañ ci lu bari. Waaye nag loolu nee du leen bett, du ko bett. Nee na ko xam Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ way juróom, ne li ñu bari réere, ñu ëpp lu ñu bind ci yoonu murit ci la bokk. Muy boroom xam-xam bu ràññiku, bind ci Sëriñ Tuubaa ak Maam Ceerno lu bari. Kon nag bu ñëwee defal ñu waxtaan ci anam bi mu ko defee, dañ koy rafetlu lool. Di ñaan suñu borom bàyyi ko fi, amin, te bàyyi ñu fi te sàmm ñu, amin. Di nuyu itam sëñ Maam Balla Lo nga xam ne mi ngi bokk ci waa kër sëñ Maxtaar Binta Lo, moom it doon ko sëriñ bi fonkoon, dinañ ko xamee boole ko Maam Ceerno Ibrahima. Mooy mu bàyyi ko su wet ak ñi mu àndal ñëpp. Mais ñu ngi koy nuyu mooy itam bu baax a baax, di borom xam-xam, wax na wax ju am solo. Di nuyu itam ki nga xam ne moo bàyyi ci ambassade bi, di ko yóbbante am nuyoo ci kilifa yam bàyyi ko. Waaw, ñit xam naa waaw ñun dong di ñu nuyu te di ñaan rek. Waaw, saakala. Waaw, amiin, jërëjëf Mbacke. Waaw, jërëjëf sëñ bi ne mi ngi soññi ñëpp, mi ngi soññi boppam. Waaw, muy itam balaa jàll sax lim doon lim mu am ci ñaar ñoo xam ne mun leen ñàkk tudd seen tur ndax ñoo ràññu ko ci moom, Soxna Asta Caam ak Soxna Bint Caam, muy ñoom ñoo xam ni lépp lu ñu tudd Sëriñ Tuubaa ba mu leen xamee ak léegi, buñ ko yëgee danañ ci am taxawaay. Bàyyi ko Canada, gis ñuy wax ci téléphone, mu wax ni leen Norvège am na sax bis bu ñuy waajal, fekk dafa ñoom yëgoon nañ ko, ñu ko Sëriñ Baara Mbeg rek waxe ci internet bi. Waaw, ñu ne ko kon loola fas nañ ci yéen a teew si, ñoo ne toog ñoo toog ñu ci kanam. Waaw, di gan ak waa Norvège ak waa gox bi yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax. La ga des it li ci topp mooy soññi ci liggéey bi. Ni Sëriñ Mahamadan waxtaan ci jëf ci yoonu Yàlla ni mu amee solo, rawatina néegu Yàlla, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ku tabax jàkka Dara du ak payam
Lu dul Yàlla daf koy tabaxal njënd ci àjjana.
lu dul sunu borom da koy tabaxal njënd ca àjjana.
Kon loolu lu rëy la,
Kon loolu lu rëy la,
te itam dafa bokk ci liy taaral lislaam
te dafa bokk ci liy taaral lislaam ci réew yi demee nii.
ci réew yu demee nii. Suñu borom wax ko
Sunu borom wax ko tabax jumaa.
tabax jumaa, mooy na ngeen mooy wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Mooy daal na ngeen fexee wane lislaam ci anam goo xam ne
Mu ni sunu borom dafa wax ne na ngeen fexe wane lislaam ci anam goo xam ne ñi ci bokkut te neexu leen dana leen tiitloo, muy yéefar yi.
ñi ci bokkut te neexu leen dana leen tiitloo, ñu yéefar yi. Ñi nga xam ne tam seen xol suñu borom def na ci dara ci leer,
Ñi nga xam ne sunu borom def na ci seen xol dara ci leer, dana tax ñu xemmem lislaam ba mën caa dugg.
dana ñu xemmem lislaam ba mën caa dugg. Loolu nag dara jiitu ci
Loola nag dara jiituwu ci
tabax liggéey néegu Yàlla.
liggéey néegub Yàlla te mooy jàkka.
Kon imaam Seydi yaa ñi nga àndal mbokk taalibe yi, maa ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, ndax daanañ fi ñëw, daanañ fekk ci barab, waaye nag boobu moom yilifagu leen ko woon.
Kon imaam Seydi, yaa ñi nga xàndal ak mbokki taalibe yëpp, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, ndax daanañ fi ñëw, daanañ fekk ci barab, waaye booba it yilifu leen ko woon.
Waaye nag kon wuute na tey bi nga xamee ne ñu leen fekk seen barab bu bopp la.
Kon wuute na ak tey bi nga xamee ni fi ñu leen fekk seen barabu bopp la.
Ñu leen ci ndokkeel te ñaan suñu borom nangul leen ko,
Ñu ngi leen ci ndokkeel tey ñaan suñu borom nangul leen ko, amin.
di ci sargal ñëpp,
Di ci sargal ñëpp,
ndax li ci ñëpp jàpp kat moo tax mu mën a nekk.
ndax li ci ñëpp jàpp moo tax mu mën a nekk.
Jëf ju baax nag dara matu caa xeeb.
Jëf ju baax nag dara mu du caa xeeb.
Wa ya'mal misqaala darratin xayran yara. Suñu borom nee na lu waay def ci yiw
Sëriñ sunu borom ne lu waaye def ci yiw lu mu tuuti tuuti dana la ko fay.
lu mu tuuti tuuti dana la ko fay. Te itam bu kenn xeeb dara,
Bu kenn teyit bu kenn xeeb dara,
ndax bu kenn ku ne defee lu tuuti bu dajee rek di lu bari, te boobu bu boobaa dana mën dara.
ndax bu kenn ku ne defee lu tuuti bu dajee rek di lu bari, su boobaa dina mën dara.
Loolu moo indi lii ci sonn it ngir la ñuy tax ci suuf,
Loola moo indi lii. Nit ki sonn it ngir la ñuy fexe ca suwet, ngir wax nañ fi léegi ni
ndax wax nañ ci léegi ne Sëñ Tuubaa këram mooy jumaa.
wax nañ fii ni Sëriñ Tuubaa këram mooy jumaa.
Wajaal buyuti kullaha masaajida, sëñ bi waxee léegi.
Waaw waaw.
Te itam fépp fu mu mës a ne,
Te it fépp fu mas a ne
boo ñëwee jumaa ja moo fay dàq, loola mooy dox ba léegi.
boo ñëwee jumaa ja moo fay dàq, te loola mooy dox ba nëgëni.
Kooku ku ne xam ne fa mu teg jumaa.
Kon kooku ku ne xam ne fu mu teg jumaa.
Bu fekkee ngeen da ngeen nekk foofu ak ñu ne fii
Kon nag bu fekkee yéen da ngeen nekk foofu ak ñi nekk fii di ko tuddoo, di ci dox ay jéego, loolu am solo la.
di ko tuddoo di ko def ay jéego, loolu lu am solo la. Jazakumullahu xayran.
Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëf. Waaw, moom it jërë ngeen jëf.
Mbokk yi ñëpp
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
xam naa ñu ngi koy jégg ñu waroon wax xëy na.
Waaw, sëriñ bi nee luñ ci fàtte ñu ko jébul, waaye gis nañu ñu fàttewul dara, ndax bu doon ñaari baat rek la ñu wax doy na sëkk.
Waaw, li mu waxee ni ñëpp jàpp ne
Waaw, li mu waxee ni ñëpp jàpp ni
lu tuut la lu ma jële ci lu bari,
lu tuuti la lu mu jëlee ci lu bari,
te ñu ngi te lépp lu rafet lu baax.
te lépp lu rafet lu baax.
Kon ñu ngi fetliwaat suñu kóllëre ñëpp,
Kon nag ñu ngi feddliwaat kóllëreem ak ñëpp, di feddliwaat kóllëreem ak waa Norvège ak ñi fi daje ñëpp.
fetliwaat kóllëre ak waa Norvège ak ñi fi daje ñëpp. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kon ñëpp nañ tàllal te fas li ñu bëgg.